Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Xam naa tey moom liñ fi tax a daje, dañuy sargal jigéen. Moo taxoon tey ñu ànd commission santé, hygiène ak prévention, ànd ak commission bio couche vulnérable, particulièrement les femmes ak les enfants, ñu organiser li ñuy wax journée mère enfant. Li tax ñu organiser ko nag, pour sargal jigéen ñi ci biir journée année de la mois de la femme bi, ndax boo xoolee le 4 mars defoon nañ journée don de sang. Pour feddali loolu nag, moo tax tey ñu ne dañuy def dépistage cancer du sein, cancer du col de l'utérus. Ñu ànd seeg monsieur le maire, mu jàppale ñu ba tey journée tey bi mu mën a yemb. Ci biir loolu itam ñu ànd seeg association yi nga xamante ne ñoom ñoo nekk fii ci biir gox gi. Bu ma limee ñii, ñu yóbbaale ñu ci des. Donc club randonnée pédestre bu Dieuppeul Derklé, association Aidons-nous vivants, association Jëriñ sa gox, waa Croix-Rouge sénégalaise, association Ànd Suxali Cité Marine, association les jeunes avertis de Castor, génération la case émergente, waa Madji Këru Mag, association les habitants de Castor Cité géographique, Marie Stopes Sénégal, MIA, conciergerie médicale, donc ak LISCA. Ñooñu ñooy ñi nga xamante ne ñun ñëpp ñoo àndandoo jàpp ci bés bi pour mu mën a yemb. Duma fàtte itamit les Amazones de Nantes yi nga xamante ne ñoo ñu accompagner pour lépp loo nga xamante ne tey jóge nañ fi, ñu wër ci def, ñu gis ci la nga xamante ne par rapport ak jigéen yi nga xamante ne ñooñu leen doon identifier, mu am si ñoo xamante ne war nañ def mammographie wala ñu war a def suivi bi, ñu jàppale ñu pour ñu mun def suivi boobu. Li taxoon nag ñu organiser dépistage bi, parce que dañoo seetlu ne wàllu jigéen ñi, lépp loo xamante ne dafa dellu ci wàllu cancer du sein ak cancer du col de l'utérus, daf leen sonal loolu. Pour waay fagaru loolu moom moo tax ñu organiser journée tey bi. Comme ça lépp la nga xamante ne identifier nañ ko ci femme boo xamante ne war nañ leen suivre, ñu ànd ak ñoom ak suñu partenaires yi ñu wax, ñu def suivi bi, accompagner leen ba lépp lu ci mun am ci seen faju, ñu ànd ñu jàppale leen ba ñu mën a faju. Commission bi loolu moom mooy njëriñam. Ñu si kontaan trop, di si remercier surtout bàjjenu gox yi nga xamante ne tey bàjjenu gox yi nekk Dieuppeul Derklé yëpp tey ñëw nañ wuyu suñu jàpp aussi ci sensibilisation bi. Kon ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di remercier, di remercier aussi comité d'organisation bi ñi nga xamante ne ñoom ñoo ko seq yëpp, mooy association yi ñu fi lépp yëpp ak partenaires yi nga xamante ne ñoo ci jàpp yëpp. Duñu fàtte itam PENA. Waaw, waa PENA ñoom ñoo ñu yombalal ñu aussi wàllu médicament yi, ak aussi suñu staff médical bi nga xamante ne tey ñoom ñoo ñëw bokk ci daayiratul Moustarchidine wal Moustarchidaty, seen commission santé, ñu ñëw gérer ñu bés bi ba mu yemb. Donc ñooñu ñëpp ñoo ngi leen di remercier bu baax ci taxawaay bi nga xamante ne ñoom la ñu ñëw tey taxawal ñu ko pour journée tey bi mu mën a yemb.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital honorable Ndiallo. Maa ngi lay nuyu, di la ziar, di la jaajëfal ci coono bi fan yëpp. Di nuyu la présidente commission des femmes Maymuna, di leen nuyu, di nuyu club de randonnée, nuyu bàjjenu gox yi, di nuyu ñi fi teew ñëpp, ñi ma limul, partenaires yi ñëpp, maa ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, parce que suñu journée ren bi, macha Allah, dafa wuuteeg yi fi daan am, parce que bi yoon moom, macha Allah, dañ ko def ci loo xam ne du folklore, dañ ko def ci def nu mu tuddati ci foire. Am nañu, def nañu foire, présenté jigéen ñi li ñuy liggéey, def ay formation, jóge ci def consultation mère enfant, def mammographie, def waaw consultation mère enfant. Xool nañ ñëpp daal, macha Allah. Bi yoon daal wuute naag yi daan am di am folklore. Ñu ngi nuyu monsieur le maire, di ko gërëm, di ko ñaanal ci jàppale bi, macha Allah. Population bi tamit génn nañu, ndax xam nañ la santé avant tout, macha Allah. Ñi ca suba ba léegi ñi ngi nekk fii di gërëm ñi fi nekkoon ñëpp, ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di ñaan lii bu déwénee yàlla na gën a yokku. Ñu ngi ñaanal ñëpp.
Maa ngi leen di nuyu, di nuyu ñi ma taxawal ñëpp, di nuyu la présidente de la commission santé, l'honorable député Ndiallo Bathily, di nuyu sunu bàjjenu gox Yaay Ndeye Coumba Wade, qui est conseillère et qui est la présidente des bàjjenu gox, nuyu waa club randonnée, nuyu ñi fi taxaw ñëpp.
Je vais rebondir sur ce que la présidente de la commission santé wax. Ñun ñëpp xam nañu ni nous sommes au mois de mars. Yàlla def ni suñu commune vraiment magnifié na le mois de mars sur beaucoup de programmes. Déjà, comme elle a dit, dañu commencé woon ci don de sang. Ñu defee don de sang ba pare, on a fait benn séminaire en formation pour les femmes, un séminaire de 4 jours. Bu ñu paree, ñu def un lancement de financement. Tey ñu koy clôturer par le dépistage du col d'utérus et du cancer du col d'utérus et du sein ak mère et, bon, ñu ne mère et enfant, xale yi aussi, ausculter xale yi. Léegi boo gisee lu tax nag tey programme bi tey am importance, c'est le cancer. Ñëpp li mu waxoon rek laay waxaat, le cancer dafa nekk une maladie sournoise, te ñun Sénégalais yi amuñu culture du dépistage. Dañuy dem en général, di dem en général, balaa ñuy xam ne loolu dal nañu, ñu yegg ci cappaandaw gi. Léegi nag ñu ne pour éviter ça, nañu woo jigéen ñi, sensibiliser leen, xamal leen ni culture de dépistage dafa am solo, parce que la maladie du cancer est sournoise, te ñëpp xam nañ ravage bu muy def. Moo taxoon tey ñu programmer journée bi pour cela, pour clôturer également le mois de mars en beauté. Loolu daal moo waraloon journée bi.
Aleykum wa rahmatullah wa barakatuh. Waaw, je m'appelle Awa Sall, quatrième adjointe au maire. Waaw, ñu ñëwoon tey ci suñu journée dépistage bi nga xam ne la commission santé ñoo ko organisé, coachée par la présidente honorable Ndiona Ndiallo Bathily, ak la commune ak les partenaires Randonnée PDS et d'autres partenaires yoo xam ne ñoo ko ànd di ko defandoo. Ñu ngi leen di remercier. D'abord dañ lay remercier yéen TV Castor, macha Allah. Daaw ñu ngi lay remercier bu baax, ndax chaque fois sa présence dañ koy sentir ci activités yi am ci biir commune. Mais di remercier aussi de toutes les femmes de la commune, parce que gis nañ ne ñu ngi ñëw, ñu ngi ñëw, wax dëgg Yàlla ñu ngi ñëw, te lii avantage la boo xam ne vraiment c'est pas donné à tout le monde. Donc nous remercions monsieur le maire, remercier la commission santé, remercier tout ñëpp ñi nga xam ne jàpp nañ pour cette journée am fi, parce que ba tey génnaguñu quinzaine de la femme. Ah, ñoo ngi ci te macha Allah ba tey rek jëkke nañ ci don de sang bi, def nañu financement des femmes, def nañ des formations, la formation des femmes. Tey ñoo ngi nii ci journée de dépistage yi, ah, santé mère enfant, ndax ku wax yaay wax doom, njaboot. Ah, ñu faj la yow yaay, seet defal le dépistage sur le cancer du col de l'utérus, defal le dépistage sur le cancer du sein. Macha Allah, ne la indil say doom ñu xool leen. Dentiste yaa ngi fii, waaw, médecine générale baa ngi fii, macha Allah, sant Yàlla bu baax a baax. Waaw, honneur aux femmes, te sant Yàlla bu baax a baax, parce que daal dëgg-dëgg commune bi moom, à travers le maire Cheikh Gueye, dëgg-dëgg dañuy jàppale jigéen ñi bu baax a baax a baax. Merci Daouda.
Man la Calixte Diop, ñu koy wax Moussa Diop. Waaw, conseiller spécial du maire, vraiment bokk ci commission médicale bi nga xamante ni honorable député Ndiallo Bathily moo nekk suñu présidente. Bon, ñu nekk ci ak commission bi, vraiment di nekk di liggéey liggéey bu rafet pour dimbali population bi. Waaw, ku jàppale jigéen yaa ngi jàppale, ku jàppale xale yi yaa ngi jàppale seen yaay, jàppale seen papa. Waaw, parce que lii nii consultation médicale gratuite dafa baax. Waaw, dina tax vraiment ñu saytu jàngoro yi, saytu vraiment xale yi, surtout carie dentaire yi dafa bëri, ah, dépistage col de l'utérus dafa bëri. Yooyu yëpp ay maladie la yoo xamante ni boo gisee ko la ciy jàppale da nga war a sant quoi. Te commission médicale bi vraiment ci turu présidente bi Ndiallo Bathily ñu ngi liggéey liggéey bu am solo. Fan yee passé rek la ñu nekkoon di def don de sang yëpp, tey ñu ngi ci consultation gratuite yi, ëllëg am na leneen lu ñuy préparé. Kon daal ñi ci nekk ñëpp ñu ngi leen di féliciter ci commune commission bi. Waaw, di féliciter madame le maire bi toog suñu kanam, Adja Yombe Sall, di féliciter monsieur le maire, di féliciter adjoint maire yëpp. Waaw, di ñaanal Yàlla commune bi, Yàlla def fi jàmm, Yàlla sotti fi jàmm bu baax a baax, ba li ñu yéene population bi yëpp Yàlla may ñu ñu àggale ko. Vraiment kontaan nañ encore ci Castor TV. Vive Castor TV! Ñëpp ñu ngi leen di gërëm, di leen sant. Seen liggéey rafet na, kontaan nañu en tant que doomu Castor. Castor TV, seen liggéey rafet na. Merci beaucoup encore une fois, merci. Yéen a ñuy accompagner bu baax a baax, merci.
Asalaamaaleykum, ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu suñu naataango yi nga xam ne ñoom ñoo fi jël kàddu léegi, di rafetlu kàddu yi. Xam naa di jaajëfal rek population Dieuppeul Derklé yi nga xam ne ñoom ñëpp ñoo wuyu si, ndax woote ñu wuyu si yombul, te gis nañ ne nit ñi wuyu si nañ. Remercier tam maire bi nga xam ne commune Dieuppeul Derklé nga xam ne ñoom ñu initier li nga xam ne mooy journée de consultation, ànd ko ak Club randonnée Dieuppeul Derklé ak yeneen association yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci gox bi. Bon, dañuy wax ne rek dépistage ak consultation gratuite dafay nekk loo xam ne dafay neex médecin yi. Li tax moom mooy ki nga xam ne dafa am jàngoro, feebar, yëg ko, léeg-léeg day tàyyi jóg dem seeti médecin bi. Mais ki nga xam ne am na loo xam ne yëgu ko ci yaramam, bu jógee dem ci médecin bi ne ko dama bëgg nga saytul ma sama yaram, loolu ki nga xam ne moom mooy aji fajkat bi daf ciy sawar. Kon médecin yi fi nekk, wax dëgg Yàlla, dañ ciy kontaan, ndax ñoom les week-ends, les dimanches, lii rek la ñuy wër ci biir Sénégal. Foo dem da nga leen di fekk ñuy def des consultations gratuites. Kon ñoom dañ ciy kontaan lool. Te itam di ñaax képp koo xam ne toog na ci table, ñu ñaax la, wax la ne la li ñu gis yow, wax la ko, soo demee nga suivre ko, parce que tamit consultation gratuite, ñu may la garab te amul suivi, amul njariñ. Kon loolu bokk na ci li nga xam ne ñun moom lañ leen di ñaaxe après, ne leen nañ dem suivi. Bu amul dara tam, ñu wax leen ne saa yoo saytoo sa yaram yëg ci dara tamit, na nga def farata, parce que tamit Sénégal jóg faju fi dafa xaw métti. Ticket rek métti na, cher na, jënd garab waxi noppi. Am accessibilité ci médecin bi tamit des fois dafay jur coono, dafay jur métit. Moo tax initier yu mel ni nekk na lu am solo. Kon ñu ngi remercier commission médicale bi nga xam ne moo nekk ci commune bi, te honorable Diallo Bathily jiite ko, am xelu yaatal, parce que nit ki tam buy liggéey dafay yaatal, parce que club randonnée bi am nañ habitude di ko def, mais suñu gisee tam keneen ku taxaw ci ñoom am yenn initiative yu mel ni ñoom tam ñu ànd di ko def, lay gën a dëgëral li nga xam ne moom mooy dëkk bi nga xam ne moom mooy Dieuppeul Derklé. Kon dañu leen di remercier ñoom ñëpp ci taxawaay yi, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla gën leen sàmm, te ñu fexe ba bu mënul nekk tous les 6 mois, chaque année rek même période ñu def ko, parce que tamit consultation mère enfant nekkul luy am, te ñoom mën naa wax ne c'est une première ñu def ko, parce que dafa xaw a jafe pédiatrie ñu def ci consultation gratuite. Kon tey Dieuppeul Derklé amal na ko, ñu ñaan mu nekk initiative bu continuer, parce que defoon nañ ko ci bi ñu def circoncision ci xale yi, ñu ngi ko continuer. Kon ñu ngi ñaan mu nekk lu continuer ci xale yi, ñu saytu leen, parce que xale mooy nekk mag ëllëg, te boo toppatoowul wér gu yaram, toppatoowoo santeem, miinaloo ko médecin yi muy dem tamit, def naa dafay jafe pour ñu am tamit wér gu yaram bi nga xam ne moom moo war a am. Kon ñu ngi remercier yëpp, remercier médias yi, remercier maire, remercier waa club bi yëpp, remercier tam ñi nga xam ne ñoom ñoo wuyu si. Ngeen baal ñu ak ci kàddu yi. Asalaamaaleykum.
Yàlla moo leen fi tegoo, dañu koy nangu. Pastoru TV, Pastoru TV, lu ngeen dugg dafay baax. Pastoru TV.